Ci saayir ab sërëm nag nanu andil fii ci Ngaay, muy sërëb sëñ Basiru di sërëb sëñ Modou Moustapha, ñaari doomi Sëriñ Tuubaa, ñaari leer sëñ Tuubaa seeq ko. Tey jii nag suñu dajee suñu ñàkk suñu lépp di wut ngërëma sëñ Tuubaa rek. Li ñu taxoon ni liggéey la ci weeru koor yëpp rek, ni ko Cheikh Fall santaane woon, ñun Baye Fall bi moo tax ñun ñëpp dajaloo wéyale liggéey boobu, ndax ñun loolu noonu bàyyee. Li ñu def nii de, bu fekkoon Cheikh Fall tamit nii nii rek la koy defee. Kon nag képp koo xam ne Yàlla dogal na nga bokk ci ànd ci jotaay bii, Yàlla na nu Cheikh Fall boole defal nu ndimbal, defal nu ci ak ngërëm. Góor Yàlla la Cheikh Samba Diarra Mbaye amoon, maam Cheikh Ngada Mbaye amoon ko, gaay yi baax yëpp amoon ko ci maam Cheikh Fall. Ñun tout tànk yi ni ñu koy wutee di taas ci barke bi, Yàlla nañ ko am ci jotaay bii, ndax fii barabu Serigne Touba la. Tey liggéey Serigne Touba du fi jóg benn yoon. Li gaay yi baax yi doon am tey mi ba nëgë ni moo tax nekk ay ndaw nag bëgg sëñ bi ñaan nu baax a baax. Lii nu bëgg ci dëkk bi, muy ni ko waa Touba yi defee ak njaareem, moo sax ci Ngaay gii nga xam ni ñun ñëpp sunu ñaq ak sunu doole lépp dañ ko fas yéene ànd rek liggéey Serigne Touba rek ba keroog nu fi bàyyi ko ba bàyyi ko ñeneen. Te moo leen ko fi ñëw, yal na Yàlla faj say aajo. Ngërëm li ni sàkku nag, yàlla nañ ko am, yàlla nañ ko Cheikh Fall defal ci jotaay bii. Yàlla nañ Cheikh Fall boole ci njabootam ci jotaay bii. Yàlla na Cheikh Fall day def dëgg-dëgg Baye Fall. Yàlla na Cheikh Fall samp ni mu bëgg yoonam wi sampoo, yàlla nañ ko sampee. Ànd gi yàlla na sax tan am ngërëmal Cheikh Modou Moutar Mbacké mi nu àndal di ko liggéeyal. Ndax kët Yàlla sëñ Touba danoo beral loxo koo xam ne ci ñaari wet yëpp Sëriñ Touba la, muy Cheikh Modou Moustapha mi nga xam ne moo taxawal raay bi ak jumaa ji, ci geneen wet gi Cheikh Modou Bachir mi nga xam ne histoire murid yëpp mi ngi ci moom. Loolu bu nu Yàlla defalee nu tànnal nu ku mel ne Cheikh Modou Moukhtar Mbacké, andi nu ko fii ci dëkk bii, nu Yàlla defal nu ci ndimbalam, xëpp nu xëpp suñu bët ba nangul loolu li Sëriñ Touba mi fi ne, ba ñun taalibe yëpp ñu nekk ay ndaw te am ñu nu fi jiitu fopp. Tuut ñi ay tuutànk rek lañu bin juddu bin ganee daanaka yàggut. Yàlla dafa leen am xel moo xamee ni mooy liggéey Sëriñ Touba, yenu ay ndab ni ko Cheikh Fall waxe woon, ñi dabe ndab. Nu ànd koog waa Ngas ñëpp, suñu mbokk taalibe yëpp, waa kër Sëñ Ablaye Lo, waa kër Sëñ Bassirou Fall Alxuraan, waa kër Maam Mbacke Fall, waa kër Sëñ Fallou, waa kër Cheikh Saliou Mbacke, njaboot Sëriñ Touba gépp ak borom Daaru Muti. Mel na ni ñun ay tuut tànk na, waaw, danoo boole suñu bopp, moo tax nu man lii booloo mooy doole. Moo tax ñëw gi tey gii waa Ngaay yëpp yëg nañ ko, tëli bi yëg na ko, doomi Ngaay yëpp yëg nañ ko. Li waraloon nag mooy boolo gi rek, ndax ñun ñëpp tey bu ñu fi bàyyi koo ñooy bokkandoo am ngërëmal Sëñ Touba. Sëñ Touba li mu yor du jeex. Ku fi bàyyi koo dana leer ni da nga am njëgal Yàlla, te ku fi bàyyi koo dana leer ni da nga am bunti ubbeeku. Te ñoo ngi koy ñaan nag ci barkeb jëmm ji teew nu Cheikh Amadou Bachir, nga xam ne moom du ko tuddee maamam, tuddee ko waajur baayam, waaye maamam la ko tànn tuddee ko mu Cheikh Amadou Bachir. Te sëñ Bachir moo ñaanal sëñ Touba barab bi ci Ngaay, moo ko bëggoon, ndax sëñ Touba am na fi 3 fan dellu Cheikh Amadou Bachir ñaanoon sëriñ Touba ni ko damaa bëgg ab barab fii ci Ngaay. Yàlla defal ko mu jaar ci sëñ Masila Jaañ. Keroog ba mu waxee, sëñ Bachir waxee dani li ma ñaanoon Yàlla may na ba dooleel ma ci leneen, mooy kër gi nekk Ngaay, képp ku fi dégg sab tànk sa aajo faju na. Loolu sëñ Bachir ko wax. Waaw, wàllu moom kenn ko dural moo ni Yàlla defal na ma sama kër gi ci Ngaay, ku fi di ko nag tey koy tey jii aaju faju moo nu am ndimbal ba ñun ñëpp man fay ñëw dugg fi. Wër na maam Cheikh Fall. Lu baax nag yombul, ndax ñu bare bare boo xoolee danaan gulet ci tey, waaye tey dogalub sëñ Tuubaa la. Na leen seet ne ku fi ñëw ku ne da nga yokk ba yëg ko. Loolu leen sàkku sëñ bi. Réew mi nag metti na, te jamono bi ñu toll ku ne xam na ni beneen jamono ne nii, te danoo toll jamono boo xam jamono bees tàq la pekk, te ñun ñi ay ndaw nanu. Li ñu bëgg na sëñ bi ñaana ko mooy buñ fi bàyyi koo nanu am nan jekku addiya yi. Li ni sëñ bi sant, ndax ab murit leen doog moom mooy jafe-jafeem. Sëñ bi sant ko te mënu ko, sëñ bi laaj ko te amu ko. Wax dëgg Yàlla, loolu ab murit mënu koo dékku. Kon nag li ñu bëgg sëñ bi ñaan ko sëñ Basiru mooy mu ñaanal nu nu jekku addiya yi, ba buñ fii ñëw kenn ku ci nekk da ngay mën a jënd ay nag, ndabi bari lool, ànd ko su ndey jigéen ñi ay jàmbaaran, ndax waa ñu yëpp bu ñu waxee togg jigéen ñee tax. Di sant soxna Aadaak soxna Xadi Baak ak sunu waajur yee ñëpp, soxna Awaak, bàyyiwunu kenn, jigéen ñi ak waa daayira bi ci njiital Maram Ndiaye seen jëwriñ. Ñoo leen sant, ndax ñoom ñëpp daanaka ndab lu bu safee ñoom la, nu mën a mel ñoom la. Kon bu neexee rek daanaka ñoom am nañ ca wàll. Kon nag ñoom dañ ciy sant bu baax a baax, di leen ñaanal sama borom defal leen ci ay barke, nu nekk ay murit. Sama borom def yàq-yàqu jamono, Yàlla buñ ci bokk. Yàlla na am ngërëmal sëñ Tuubaa, Yàlla na am kër te doylu, Yàlla bu nu am bor te Yàlla bu nu fay bor. Ni ñu ñëwee daal sëñ tey jotaay bii Cheikh Fall teew na fi, ngeen ko jàppe nii ma koy waxee. Jotaay bi na ngeen jàpp ne sëñ Tuubaa teew na fi. Asamaan siinu tiim leen rek mën a ubbi mooy ñaari jullit jëflante te Yàlla rek tax. Ay ndab ngeen togg di ko di ci wut Yàlla. Bi ñëwee ba jàkkaarloo sëñ Tuubaa mi ngi tey suñu kanam, na ngeen jàpp ne juróom-ñaari bunti asamaan yëpp Yàlla ubbi na ko. Malaaka muy xarab bi ne yëpp mi ngi nu tiim. Sëñ Tuubaa mi ngi jotaay bi, Cheikh Fall mi ngi ci jotaay bi. Xamuñu yëg nañ ko, xamuñu yëgunu ko, waaye na ngeen jàpp mi ngi suñu biir. Kon na ngeen taatan bu baax te tàllal ñaan tey jii. Lu fi waay ñaan day nangu, ndax jamono métti na fi mu toll nii. Sëñ Xaadim mënoon noonoo toog daal ni jamono daa am nu mu soppeekoo, nu bàyyi li ñu def lépp, waaye ku ne xool na ni pas-pas bari wàññeeku na, waaye ñii bokkunu ci. Boo xoolee jotaay bii seen pas-pas wàññeekuwul, ndax ku ne mën naa toog daal ci koor nañ toog te metti na lool, ndax li ñu bëgg lépp amuñu ko, waaye sëñ Tuubaa jaral na leen.
Moo tax tey ñu jaayante seen mbir yëpp, seen wërsëg yëpp daal koy def Sëñ Tuubaa, tax ñun du ndëpp, du dellu ginnaaw. Li ñu waxoon, yoon wi amul dëpp, amul dellu ginnaaw, amul seral, moo ci nekk. Kon nag ñoo ñaan nag Yàlla defal nu am.
Kër Cheikh Ibrahima Fall, rawat na waa kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, ànd koog Mouhamadan doon tëj bisub ndogu yi tey jii fii ci kër sëñ Moussa Bassirou, di kër sëñ Mokhtar Mbacke, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Ñu ñëw ànd ci ak mbooleem taalibe yi. Ku ne xam na ni Baye Fall yàgg na ci ndogu, ku ne xam na ni jëf yi yàgg na, rawatina nii ñu ñëwee tey, teraanga yi ni mu baree, xéwal yi ni mu yaatoo. Ñoo ngi ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa Yàlla nungu ko. Te wax dëgg Yàlla xel dal na nii mu àndee ak mbokki taalibe yi nga xam ni rawatina ndaw ñi ñoo ci ëpp. Kon ñun ndaw ñi nañ gën a rafet njortu. Am na solo trop trop. Dégg nañ Mouhamadan kaddu yi mu yëkkati, dégg nañ sunu maam Mballo Seck kaddu yi mu yëkkati, dégg nañ sëñ Basirou Diop kaddu yi mu yëkkati, dégg nañ sëñ Mokhtar Ndiaye kaddu yi mu yëkkati, lépp tënku ci ndigalul sëriñ bi ak kaddu yoo xam ne lépp ci sëriñ bi la jógee. Kon ñoo ngi ñaan ñu teewe ko ay at yu bari ci barkeb sëñ Touba, barkeb sëñ Modou Mokhtar Mbacke. Sëñ Modou Mokhtar yàlla na fi yàgg te wér, sëñ Mountakha Mbacke yàlla na fi yàgg te wér. Jërë ngeen jëf. Ñu ànd ko ak seen focus ak Papa Ndiaye Maf Pro, sama caméraman bu baax bu ñaawul bi. Kon gars yi, jërë ngeen jëf.